Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi, xarit yi, am di jàmm yi, seen mbokk imaam Ahmadou Mukhtar Kanté kontaan lool, sant borom bi subhanahu wa taala ci lim ñu may wér ak tal ba ñu mën a jàkkaarloo ak yéen fu ngeen mën a nekk nag ci àdduna bi wërngal këpp. Fa ñu war a tàmbalee waxtaan bi ci sunu maam Adama alayhi salaam, parce que bii c'est les récits du Coran, foofu la ñu war a tàmbalee nettali yi nga xam ni mi ngi aju ci Adama alayhi salaam. Su ko defee dañuy gis ne borom bi subhanahu wa taala mi ngi nettali ci Alquran mbiru Adama, nettali boo xam ni dañ ko war a gëm, jàpp ne noonu la demee, dëgg bi lañu suñu borom subhanahu wa taala jox, moom la ñu nettali ci Alquran, parce que keneen kan moo mën a nettali mbiru Adama ku dul ki ko bind, te muy Allah subhanahu wa taala. Loolu moo tax du ñàkk ngeen gis ko ci biir waxtaan bi, ci biir faram-fàcce yi, lépp lu nit mën a wax ci mbiru Aadama ak mbiru doomu Aadama, bu fekkee dëppoowul ak borom bi subhanahu wa taala moom ci boppam lim ñu wax ci mbiru Aadama ak doomu Aadama yi, na nga ci def ndànk bu baax a baax, parce que ki bind Aadama ak ñoñam, lum ñu ci wax, loolu lañ war a jiital, loolu mooy dëgg, loolu moom amul benn manqué-manqué, amul benn ayib bu ci nekk. Amma lu keneen di wax ci Aadama ak ñoñam, loolu dañ koy war a teg ci balance u Alquran, settantal ko bu baax a baax. Duñ ne dañ koy weddi, xam-xam mën na indi ay gëstu ci wàllu doomu Aadama, ci histoire am, ci taarixam, ci wàllu aussi ay psychologie doomu Aadama, nan yëg-yëg yi muy am, ba ci sax wàllu biologie, li ñuy wax théorie de Darwin, théorie de l'évolution, naan doomu Aadama fii ak fii la jógee, bi maanaa cousin wu golo la ak men yooyu yëpp duñ ko gaaw a weddi gaa, waaye nag dañ koy teg ci balance u Alquran, parce que Alquran tibyaanan li kulli shay, dafay indi leeral ci bépp mbir, waaye nag leeral boobu xam-xam moo lay may nga mën caa àgg. Kon li ñuy tàmbalee mooy Aadama alayhi salaam du affaire u gént, du lépp, du dara, nekkul it loo xam ni dafa bàyyi ko ci golo comme ni ko benn déggin ci théorie Darwin di waxee. Léegi sax daanaka gën nañ ko seetaat di wax ne déedéet, waxuñu ne doomu Aadama ci théorie Darwin ci golo la bàyyi ko, waaye dañuy wax ne cousin wu golom, bi maanaa ñoo bokk maam nii, waaye bokkuñu ne kii ci kii la jóge. Kon loolu sax leneen la loo xam ni duñ ci xóotal loolu, waaye loolu ci boppam it Alquran ragalu ko, maanaa xam-xam buy bàyyeeko ci Alquran ragalul benn xam-xam buy bàyyeekoo ci mbindeef. Loolu mënul nekk, xam nga loolu xel war na ko mën a nangu. Su ko defee kon mu des nag léegi jullit ñoo war a gën a jàngat saa su ne Alquran, ba bépp xam-xam boo xam ne mi ngi bàyyeekoo feneen ci keneen wala ci leneen, ñoom ñu mën koo natt ci Alquran ba xam lu ci wér ak loo xam ne dañ koy wàcc fële. Su ko defee kon mbokk yi, suñu borom subhanahu wa taala wax nañu ne Aadama moom moo ko mooñ, bind ko ci ay loxo boppam, ci ay loxo boppam. Kon loolu dafay wane rek wàcc waayu Aadama alayhi salaam, parce que suñu borom subhanahu wa taala nu ko neex lay bindee, waaye Aadama suñu borom nan la ko bindee? Daf ko jëlee ci suuf, mooñ ko ci ay loxo boppam. Kon loolu mooy wane ni détail yooyu mooy wane ni suñu borom subhanahu wa taala dafa jox Aadama ak ñoñom wàccuwaay bu am solo, statut bu am solo, ba wax ni nii laa ko sàkkee. Te xam ngeen ni am na yoo xam ne suñu borom sàkk na ko, waxul ni mu ko sàkkee wala joxewul ay détails comme ni mu joxee détail ci Aadama. Boo demee ci Alquran ak a bari foofay fekk ay ayat ñu lay wax suñu borom subhanahu wa taala ni mu bindee Aadama, tolluwaay bu nekk, tolluwaay bu nekk, ba mu demee ba nekk suuf, après mu nekk suuf loo xam ni dafa mel ne dañ cee def ndox tooyal ko. Yooyu yëpp damay bañ a duggoon ci détails yi, mais ñi miin Alquran dañuy gis loolu. Mais kon détail yooyu da lay wan ni suñu borom subhanahu wa taala mi ngi bëgg a wan doomu Aadama ne ko bul xeeb sa bopp, ndax borom bi ci boppam xeebu la, ndax fi mu jaar ak yow bind la ba pare nettali ni mu la bindee, daf lay jox wàccuwaay. Kon loolu lu ama am solo la. Kon suñu borom li mu xam ci Aadama, gis nga nag li ñuy def ci gëstu nii du question xeeb xam-xam de, ëpp naa def di gëstu ci anthropologie, gëstu ay histoire, ay biologie, yooyu yëpp génétique am na solo lool, waaye du ñu mës a egg mukk ci xam détails yi nga xam ni suñu borom subhanahu wa taala daf ci daf daf ci daf ci daf ci daf daf ko wéetoo ci ni mu xamee moom ni mu bindee doomu Aadama ak détail bu nekk ak étape bu nekk la ci xewoon.
Loolu lu jara bàyyi xel la. Su ko defee yeneen gëstu suñ ñëwee di wane ni doomu aadama tolluwaayam lii la woon démb, nii la meloon, mooy li ma leen doon wax sànq. Loolu yëpp kon dañ ko war a nattaat, teg ko ci Alquran, jàngat ko bu baax a baax, bañ cee yàkkamti dara, waaye xam-xam kon day feeñ, tabaarakallah. Ndax xam-xam dëgg fu mu mën a bàyyee ko ci li ñu tuddee xam-xamu àdduna, ay anthropologie, ay histoire, mu jëm ci science de l'homme et de la société, léegi noonu lañ koy tuddee, mënta weddi waxu borom bi subhanahu wa taala. Kon su melee ni waroo dafa am, nañ seet bu baax est-ce que loolu dëgg-dëgg xam-xam la, loolu ñu tuddee lu ñu jëlee ci génétique wala biologie wala anthropologie, wala tamit est-ce que ñun ni ñu déggee Alquran wér na, xóot na. Ah, kon affaire bi yombul, kon buñ ci gaawantu dara. Léegi nag kon loolu lu jara bàyyi xel la, loolu maa ngi leen ci bàyyiloo xel, am na solo lool. Su ko defee kon Aadama, suñu borom subhanahu wa taala moo ko sàkkee ci loxoom, te am na yeneen yu mu sàkk yoo xam ni comme ni ma ko waxee, waxu ko wala sàkk ko ak ci loxoom. Ba ci malaaka yi, suñu borom subhanahu wa taala wax na rek ni ci leer la leen bindee, jinne yi mu bind leen ci saxaar, waaye joxewul détails yi. Est-ce que gis nga fenn ci Alquran suñu borom joxe détail nu mu bindee malaaka yi? Déedéet. Détail nu mu bindee jinne yi? Déedéet. Mais xam nañu ne malaaka yi ñoo jiitu, jinne yi ñoo jiitu Aadama. Kon détails yi borom subhanahu wa taala joxe ci Aadama dafay wane wàccuwaayam. Kon loolu lu jara bàyyi xel la. Beneen tomb bi mooy kon nit ki wàccuwaay boobu tamit warul tax mu fàtte ne ci suuf la bàyyeekoo, te ci suuf lay delluwaat, te ci suuf lay dekkee. Loolu tam li tubaab di wax humilité daf ci am solo. Le fait nga xam fi nga jógee, yaay kan ak fi ngay mujj, loolu soo ko xamee da lay may dal. Su fekkee nag xamoo foo jógee, xamoo loo doon, xamoo foo jëm, xamoo fooy mujj, ah, du yomb nga am dal de, du yomb nga am dal, parce que da ngay réer. Kon moo tax suñu borom subhanahu wa taala ci yërmandeem ak xikmaam, sagesse am, mu wax ñu information yoo xam dañ koy soxla ñun pour xam suñu wàcc waaye xam fu ñu jógee, xam suñu identité, ñooy kan en tant que doomu aadama, y compris nag dans sa diversité. Chinois bi, dégg nga lii sa maa ngi tudd ay tur, ay turu dëkk chinois bi, mais li ma bëgg a wax mooy xeet bi, askan bi, nit ku ñuul, nit ku weex, yooyu yëpp noonu ñu xam ne kon ci aadama lañ bàyyee ko, te aadama suñu borom subhanahu wa taala lii la wax ci moom. Su ko defee danañ ci ñëw encore ci kanam bu may conclure, nga gis ñiy jéem a féewale doomu aadama yi di indi gënalante seen diggante ak yu ni mel. Loolu yëpp nga gis Alquran dafay xeex ak ñoom. Alquran dafay xeex ak ñoom, parce que Alquran daf ñuy wax ni doomu aadama nii la mel, nii la mel. Ku ci bëgg a wax leneen da ngaa waane rek ak bëgg a yàq, waaye borom subhanahu wa taala waxul loolu ci aadama ak ñoñam. Loolu lu jar a bàyyi xel la, dinañ ci joxe ay misaal ci kanam. Kon nga gis ne doomu aadama bokk na borom subhanahu wa taala ni mu ko beralee loxo, ni ko d'ailleurs wolof di waxee, ah, mooy ruux bi mu ëf ci moom. Fa iza sawaytuhu wa nafaxtu fihi min ruuxi fa qa'u lahu sajidin. Ci tolluwaay, xam nga maa ngi lay wax ay étape la. Kon bindu doomu aadama, aadama ay étape la, ba ñu toll ci étape boo xam ni su ma ko jëlaatoon day gudd. Borom subhanahu wa taala wax jox ñu information ne ba ma ëffee ruux ci moom. Loolu kon jagle la bu borom subhanahu wa taala jagleel aadama ak ñoñam, muy mu ëf ruux ci ñoom. Kenn gisul ci Alquran borom bi wax lu mel noonu ci malaaka yi wala jinne yi wala mala yi wala yeneen yi. Kon jagle la boo xam ne suñu borom subhanahu wa taala daf ko jagleel doomu aadama. Kon loolu tam da koy jox wàccuwaay, donc le statut de l'être humain. Fi mu nekk nii ci xalaat surtout tubaab yi, si ma ko waxee maa ko gàttal noonu tubaab yi, mais Occident da ngay gis léegi ay xalaat. Man keroog laa toog di ci xalaat ba mu yàgg ma ne ah, kon lii moo tax ndeke suñu borom subhanahu wa taala am information yi ñu jox pour tënkuñu, parce que dafa xam ne dina am ñeneen ñuy ñëw di réeral nit ñi ci affaire doomu aadama. Comme léegi da nga gis ay théories yoo xam ne ci occidentaux yi ay kàngfoore, ah, ci seen domaine, mais bon ay kàngfoore comme mais comme ni ma koy faral di waxee rek, kàngfoore mën na wax léeg-léeg mu wax lu dul xam-xam. Waaw, un grand scientifique peut tenir des propos non scientifiques ndax affaire idéologie ak parparloo ak yu ni mel ak bànneexu bakkan ak ay intérêt. Noonu tam nitu diine ni mën na léeg-léeg mu wax loo xam ni du diine ndax parparloo wala nangam wala nangam. Loolu souvent dañ koy fàtte. Man toujours sama xarit yi léegi nee nañ ma nangul nañ la ko ñun, mais imam lu tax lii imam? Ma ne leen la nature humaine, la nature humaine, boo nangulul nit ki ne doomu aadama la rek, di nga am problème, di nga sonn trop.
Da nga sonn trop. Waaw, kon nag léegi moo tax suñu borom jox ñu ay information pour ñu xam identité doomu aadama, aadama ak ay ñoñam, aadama mooy kan, ay doomam nu ñu mel, et cetera. Su ko defee ñu bañ a réer ci masala bi. Ba pare suñu borom jox ko benn forme. Boo demee ci suratu Tiin, di nga gis wa tiini wa zaytun wa tuuri sinin wa hazal baladil amin laqad xalaqna al insana fi ahsani taqwim. Feneen mu wax feneen leneen ak leneen, lépp luy wane ni forme doomu aadama ci boppam, suura bi, forme bi ci yeneen aaya, forme bi mu ko jox, harmonie bi mu am yépp yamamaay tolloo ba doomu aadama du xool mukk beneen mbindeef di wax ne su ma meloon nii. Ci benn ustaas laa ko déggee woon, mu wax lu am solo foofu, muy wax ne doomu aadama dina gis weer bi, pleine lune, mu rafet lool, waaye du tax mu ne ay su ma nekkoon weer. Kon doomu aadama suñ borom subhanahu wa taala moo ko defal loolu. Te forme boobu aussi dafa am lu mu ko war a jëriñ, même ci wàllu biologie ak recherche yi ñuy def ni li ñuy wax bipédie, maanaam taxaw ci ñaari tànk, mën a taxaw ci ñaari tànk te say loxo libre. Xanaa xamu leen, surtout yéen jeunes yi laay wax ni, xanaa xamu leen ni loolu daanaka mooy base civilisation. Nit lu mën a def rek, mën a taxaw ak bàyyi ay loxoom libre moo tax. Loolu moo tax nga mën a bind, loolu moo tax nga mën a jàpp, li ñuy wax préhension, ah, baaraam bi bañ a taqaloo. Xanaa xamoo fœtus, xale bu nekkee ci biiru yaayam day toll foo xam ne lépp day taqaloo, yii du mun def dara. Après ci lay kon teqalikoo bii ngay gis, bu ko xeeb de. Noonu la nag lépp, sa cerveau ni mu mel nii et cetera, bu demee woon côté bee wala benn tànk bi mel nii, beneen bi sut ko. Kon fi alquran di wax fa adalak, équilibre bi mu la defal, image bi mu la jox nii nga mën a taxaw, loolu mooy source civilisation. Moo tax alquran di joxe loolu pas pour ay détails, pour ñu def ci taxaw seetlu. Mais kan ci yéen mooy, kan ci ñun mooy def boobu taxaw seetlu? Ñun ñëpp dañuy jàng noonu ay rek di romb. Ah d'accord, nit Yàlla jox na ko forme, mais taxawal, da nga war a siggiwaat, xool sa bopp, xool forme bi nga am, xool forme nit ak li ko wutaleeg yeneen forme yi, nga ne ah kon nekk sagesse mi ngi fii. Kon c'est pas une forme par hasard. Loolu yëpp alquran di ñu ci indil ay waxtaan yu am solo, parce que léegi dem nañ ba nga xam ni sax ba tey ni ma ko waxee, yenn kàngfoore yi ci surtout Occident dañuy dem ba jéem a wane ni doomu aadama daanaka li ko teqaleeg mala yi, ah, daanaka rek mooy li mu mën a taxaw nii, moom la ñuy wax bipédie, ci ñaari tànkam, waaye daanaka dafa gën a xaw a muus tuuti rek mala yi, waaye daanaka c'est un animal un peu plus intelligent que le dauphin ak yu mel noonu. Te loolu yëpp day indi après, day indi ay mbir yu doy waar, day am ay incidences sur le plan éthique ak yëpp yoo xam ni luñ ci temps may rek danañ ko faram-fàcce. Donc dama la bëgg a wax ni alquran ni muy nettalee mbiru aadama, lu ci nekk nanga ci def taxaw seetlu, lu ci nekk jàngale la. Bul foog mukk ni benn nettali la nii rek boo xam ne dañ koy nettali ne ah aadama nii la meloon, après on prend notre café, on continue. Déedéet, da nga ko war a nattaat sa bopp ne kon yaay kan, foo jóge ak lan nga war a taxawee. Kon loolu am na beneen nettali, sunu borom subhanahu wa taala di ñu nettali aadama nekkam ci àjjana. Li ma jublu fii mooy nekkinu aadama ginnaaw bi ñu waxee melokaanam ak yu mel noonu, nekkinam balaa muy ñëw ci kaw suuf. Loolu tam lu bari luñ fa war a jàngee mooy suñu borom subhanahu wa taala daf ko defal maqaama, dégg nga, ëf ruux ci moom ba pare jàngal ko ay kàddu, ay xam-xam yoo xam ni moo ko wéetoo, doomu aadama rek moo xam loolu. Daal ne malaaka yi: est-ce que lii doomu aadama xam, lii aadama xam, xam ngeen ko? Ñu ne ko ah, ñun de xamuñ ko parce que jàngaluñ ko. Mu ne aadama jàngal leen. Kon aadama dafay xam ba pare mën a jàngale li mu xam. Loolu tam lu am solo la. Te loolu li ko indi mooy sunu borom dafa xibaare malaaka yi information boobu tam foo ko mën a jëlee fan? Amul benn gëstu bu la mën a may nga am information ci ne aadama dafa am diirub jamono, jamono boobu sax kañ la. Amul benn xam-xam bu la mën a may nga xam ko kañ la. Moo tax alquran dafa wax rek: wa iz qaala rabbuka lil malaikati inni jaa'ilun fil ardi xalifa. Ba nga xamee ni, lorsque Dieu a dit aux anges, lorsque boobu kañ la, ban temps lay renvoyer? Kan moo ko sañ a wax? Kon mu wax ni ba mu xibaaree moom sunu borom subhanahu wa taala malaaka yi ne leen damay tabb ci kaw suuf xalifa, je vais établir sur terre un lieutenant, un vicaire, un xalifa.
Malaaka yi ne ko: "Atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima?" Mbaa naroo tabb ci kaw suuf nit koo xam ni yàq ak tuur deret rek la fa nar a nekkee? Damay bañ a guddal, du ma ñëw ci malaaka yi fu ñu jëlee loolu, parce que tam malaaka yi mënuñu tëb rek wax loolu. Loolu yéen ñëpp da ngeen ci d'accord ak man, mënuñu tëb rek wax loolu. Léegi nag mu des fan lañ ko jëlee, loolu beneen day daf may soril sujet bi. Kon bi ñu tontoo loolu, Borom subhanahu wa taala ne leen: "Inni a'lamu ma la ta'lamun." Xooleen, xool, tontu leen dans le détail, def na leen xam naa lu ngeen xamul. Loolu tam lu bari mën nañ ko fa jàngat. Waaw, kon Alquran dégg ko ku yaakaar ne lu yomb la, xëy na da nga cee duggul daal, da nga cee jéemul a dugg. Waaw, lu jar a bàyyi xel la. Su ko defee kon Borom subhanahu wa taala noonu la defaree Aadama. Mu ne léegi malaaka yi, léegi kon na ngeen ko sujjootal. Du sujjootu jaamu, loolu xel nanguwu ko, sujjootu teraanga. Bu njëkk ba sax am na ci ay aada yoo xam ne nit day ñëw sujjoot nii ci suuf pour nuyu koo xam ni daf ko jàppee ku màgg daal. Mais kon genre sujjoot yooyu. Ñaareel ba, ma tooñ leen tuuti encore, ma tooñ benn Chérif Diop ak yu mel noonu. Malaaka, bu leen fàtte, am na loo xam ne da ngeen koy fàtte, maa ngi leen koy fàttali. Malaaka ci nan lañ ko bindee? Ci leer. Ce sont des êtres de lumière. Waa léegi lumière bu sujjootee noo koy xamee yow? Jàpp leen loolu, teg leen seen baaraam ci masala boobu déjà. Malaaka, ce sont des êtres de lumière. Kon seen prosternation physique noo ko mën a xamee? Kon nga xam ni waxin la, voilà. Kon nag est-ce que dañoo jël benn forme sujjóot wala nu ñu def? Malaaka day jël ay forme, mais aaya bi waxuñu ko. Kon yooyu yëpp mi ngi ci. Su ko defee sujjóot bi daal pour wan ko ni nangu nañu suñu borom grade bi mu la tabb. Nangu aussi lu am solo la. Loolu moo tax malaaka yi ñoom nangu nañu. Kan moo bañ? Ki bañ a nangu nag day indil boppam problème yu baree bari, mais en même temps dana indil boppam problème ci ki mu nangu lul cëram, muy Iblis. Ah, mënoo wax Adama sans wax Iblis. Histoire Adama ak Iblis dañoo lëkkaloo. Iblis moom mooy ki nga xam ne dafa lànk, te li tax mu lànk mooy dafa bañ a xajal Adama. Pour man noonu laa ko interpréter. Iblis, il veut pas faire de la place à Adam, parce que dafa nekkoon foofu ak malaaka yi, doon jaamu Yàlla, nekk ak malaaka yi, donc ci fu kawe, parce que du ku nekk mooy dem foofu ci assemblée malaaka yi. Waaye nag bi Aadama ñëwee, sunu borom bi mu sàkkee Aadama rek, Iblis gis ne dafa mel ni moom wàccuwaayam dañ koo wàññi, te pourtant du loolu. Iblis, man maa koy waxee noonu, Iblis bu nangu woon Aadama cër bi ko borom bi jox, est-ce que mos ngeen réfléchir ci loolu? Xam nga su dama koy inversé noonu, xam nga mën nga wax waa Iblis, ah, Iblis rëy moo tax na ñun ñëpp loolu la ñuy wax, firikat yi loolu la ñuy wax, mais gën ko xóotal tuuti. Iblis léegi bu nangu woon cëru Aadama bi nga xam ni borom subhanahu wa taala moom la ko jox, pourtant malaaka yi, mais attention, malaaka yi bañuñu cër bi, mais genre dañu apporter ay réserve, mais bañuñu cër bi, kooku c'est différent. Iblis bu fekkoon tam dafa apporter ay réserve, kon histoire bi neneen lay demee. Bu ne woon rek: "Ah, yow sama borom, Aadama mii mbaa dana mën yëf yi comme ni ko malaaka yi defee?" Kon histoire bi neneen lay demee. Mais le fait que mu noonoo Aadama ci boppam ndax cër bi ko borom bi defal, foofu la lu ñu mën a tuddee entre guillemets erreur, mais du erreur parce que tayeef la. Li koy wane mooy bi ko borom bi waxee, daf ko mujj défier, li ñuy wax ci tubaab féttéerlu: "Maa lànk, maa ko gën, ndax yaa ngi ma bind ci sawara, moom nga bind ko ci suuf, nangam ak nangam." Xool nga, kon kooku dafa mujj féttéerlu. Su ko defee Iblis, loolu maa ko xalaat nii, bu fekkoon ni nangu na cëru Aadama, man li ma yaakaar li ci nar a mën a jóge, dootuma wax sax li ma yaakaar, noonu rek la war a mën a demee, mooy moom borom bi da koy yokk maqaama. Tax yéen laay waxal nii pour que ngeen xam ne Alquran, bu leen yaakaar ni lu woyof, lu neex a dégg la. Dama bëgg su ma paree ci waxtaan bi rek, ku ci demati xoolaat sa Alquran, di nga ne: "Ah, xaaral ma def ndànk, affaire bi kat, ah, du rek liir nii ba bëstal." Waaw, donc Iblis bu fekkoon nangu na maqaama Aadama, nangul ko cër bi ko borom defal, mais li ci mën a jóge rek mooy borom bi defal ko maqaama. Lu tax? Parce que borom bi lu mu santaane, boo ci wuyoo daf lay yokk maqaama, boo bañee nag da lay wàññi maqaama. Kon Iblis bu nangu woon, kon moom day yokk maqaama, te loolu kon maqaama Aadama, wàccuwaayu Aadama du wàññi dara ci cëram.
Wala asamaan ak suuf ni mu toll yëpp nii, yow nga ne kii rek bëgguma moom mu am fi place. Loolu mooy problème Iblis. Alors que bu nangu woon, mais moom day am place am, am maqaamam, Aadama di def lu muy def, parce que Aadama nit la, moom jinne la. Mais gis nga, kon nag histoire yi ñu Alquran di nettali, man li ma bëggoon surtout yéen jeunes yi mooy ñu koy settantal bu baax, ñu ko def attention. Moo tax aaya bi ma la njëkk a wax ci kaw noonu, ibra, dañ ci war a tirer ay leçons. Mais rek kon du question narration kese rek, topp noonu mbëmbëstal rek, Aadama ne ko nangam, Iblis ne kii, sunu borom nangam, ñu dem noonu. Des fois nag, wax dëgg Yàlla, léeg-léeg ni ñuy firee Alquran bi day xaw a doy waar, parce que dañ koy topp noonu rek, ah, di def narration, mais duñ def taxaw seetlu. Du jara bàyyi xel la. Su ko defee kon ci wàllu boobu, kon mooy Aadama balaa muy ñëw ci kaw suuf. Waaye même loolu sax lu jara bàyyi xel la, parce que Aadama mi ngi ci biir aljanna, mi ngi ci benn jardin, noonu rek lañ ko mën a waxee. Xam nga dañ naan la il est au paradis, parce que loolu littérature biblique moo ñu ko indil, mais dara amul firnde ci Alquran, amul firnde ci ne Aadama paradis la nekkoon. Li Alquran wax mooy ci jardin la nekkoon, ci janna. Paradis mooy fa ñuy mujjee ñi def lu baax, Yàlla baal leen, kii nang dugg àjjana. Loolu mooy le paradis, mooy jardin bu mujj ba, te yaatuwaayam toll na ni asamaan ak suuf, et cetera. Kon boobu la Alquran di wax. Kon li ñuy tuddee paradis boobu la. Mais kon fi Aadama nekkoon nii du paradis boobu ñuy wax ñun. Te comme ni ko ulama yi waxee rek, paradis ku fa dugg doo génnaat. Kon du ne Aadama paradis la nekkoon, après génnaat, léegi di jëm a wut a duggaat, déedéet. Kon ci benn jardin la nekkoon. Léegi nag foofu lay xalaat, comme aussi man environnementaliste laa, di xalaat ci écosystème et tout. Man bu ma egsee ci aaya boobu, mais dama taxaw di xalaat Aadama ci ban écosystème la waroon nekk. Xam nga soo ko jàppee nii gént nii, da nga naan loolu jarul xalaat. Jar na xalaat de. Léegi firikatu Alxuraan yi seen coow foofu ak wuute yi mooy Aadama àjjana bi mu nekkoon, ci asamaan la nekkoon wala ci kaw suuf? Du wax bu ñàkk solo de, mais man mi en tant que environnementaliste, xam nga lu ma ci gis? Damay gis ne àjjana boobu ci kaw suuf la nekkoon. Ma bàyyi leen ko ngeen continuer ko gëstu, mais am na lu bari lu ñu ci mën a jàngee. Xam nga lu tax? Xoolal Alquran li mu wax: inna laka alla tajua fiha wala taara wa annaka la tasmau fiha wala tadxa. Borom bi ne Aadama duggal aljanna, boo duggee, mu ne ko doo fi xiifee, doo fi sa awra du feeñ. Kon di nga am luy muur sa awra. Waxaguñu yére de, attention de, damay bañ après ngeen dem nga Imam Kanté nee na que le vêtement de Adam. Waxaguma fi yére de, dama ne awraam lañ wax ne du feeñ. Alors kon lan moo ko muuroon? Bon, du ma dugg sujet boobu. Léegi allah tajua, doo fi xiifee. Mu dolli ci wa annaka la tasma'u, doo fi mare fiha wala tadxa, ceññeeru jant bi du la la jël. Man en tant que environnementaliste dama fi gis ne lii ci kaw suuf la mën a nekk. Ah oui, fan lay nekk feneen? Non, ci asamaan, asamaan. Yenn firikat Alxuraan léeg-léeg ñu jaaxal ma. Leen sama benn xaritam wax na, mu ne ma: voilà imam, lii ma doo mën a jubóog des fois yenn firikat Alxuraan yi nga xam ne ñoom dañuy xool rek Alxuraan nii, comme yow da nga xam tuuti affaire jàng tubaab, ay écosystème. Ma ne ko waa léegi et après léegi nag ñun ñëpp nañuy xalaat rek, jarul xulo léegi. Mais man xoolal fu ñuy wax naan ceeñeeru jant bi du la sonal, mais sëñ bi fan la mën a nekk? Parce que boo nee jant bi, ça veut dire que déjà planète Terre mi ngi nii, jant baa ngi nii di ko éclairer. Léegi kon man du ma mën a ànd ak firikat Alxuraan yi nga xam dañ naan la non non non, àjjana boobu mi ngi woon ci asamaan. Fan ci asamaan? Doo fi maree, mooy yaa ngi déjà foo xam ni mën nga fa mar, ceeñeeru jant bi du la la jël. Ah, kon nag dama gën a ànd ak, heureusement du ñëpp ko wax. Ah, yenn firikatu Alxuraan yi wax fële ci asamaan, am na firikatu Alxuraan yi wax ne àjjana boobu jardin la rek bu nekkoon fii ci kaw suuf, xëy na fële ci côté, peut-être côté Mésopotamie bu yàgg ba, xaw ma côté fi ñuy wax actuellement Irak, côté boobu nangam ak nangam. Man loolu laa gën a ànd. Alors donte woon sax nag loolu duñ ko mës a mën a xam ci xam bu wér, parce que li muy laaj ci ay données ak yu mel noonu, loolu du neexati lijjanti. Mais kon bu leen jàppee ne àjjana boobu la benn kii la bu bizarre bu nekkoon fenn xaw ay milliards d'années, galaxie, et que kenn mënatul xam nu mu demee. Déedéet. Kon loolu jar a def seetlu la. Man bu ma xoolee aaya boobu, ma ne ah, loolu moo tax ku nekk loo xam, loo jàng rek, boo ñëwee ci Alquran, na nga taxaw seetlu, indi sa xam-xam, nga natt ko ci Alquran. Da ngay waaru sax ci ngay xam ne kon Alquran bi mënut a nekk waxu nit abadan, abadan. Su ko defee kon loolu lañu suñu boroom wax ci Aadama. Partie boobu lu ma koy jeexalee mooy Aadama, borom bi bu mu ko dugalee nag aljanna, moom ak soxnaam, ma bañ a dugg ci détail boobu pour mu wéttali ko. Sunu borom kon xam na ni Aadama dafa soxla wéttal. Léegi nag nga gis ay théorie yuy jéem a teqale góor ak jigéen, wala di leen créer ay xeex, ay histoire, wala ay transgenre. Mais Aadama moo am benn góor ak benn jigéen ñuy wéttalante. Kon sunu borom noonu la ko bëggee. Moo tax soo gisee tam koo xam ni benn góor boo xam ni dafa ne du ma takk soxna, du ma nangam, du ma nangam, àndul ak nature humaine. Parce que bu fekkoon loolu moo gën ci Aadama, borom bi du ko wutal wéttal. Kon loolu lu jara bàyyi xel la, lu jara bàyyi xel la. Loolu kon moo naturel, maanaam góor am soxna, loolu mooy li naturel ni ko histoire bi nettale. Alors ko defee suñu borom subhanahu wa taala daal di dingatuma célibataire yi nag, ah, dam li naturel, célibataire bu nekk war nga aspirer ci loolu, mais di nga di dingatuma. Mais ku ngeen fi gis rek célibataire la woon. Kon jeunes yi, maa ngi leen di rassurer de, maa ngi leen di rassurer. Ku ngeen fi gis, kilifa bu ngeen fi gis ni célibataire la woon ay temps, kan moo judd rek am soxna? Voilà. Kon loolu bu ci kenn xeeb seen bopp, ah, bu leen nangu tam kenn xeeb leen ci. Ah, célibataire phase la, mais nag yàgg ca nag. Xam nga li ñuy wax nekk xale, ku nekk jaar nga ci xale, waaye biddanti fa nag mooy problème bi. Waaw, bu la fa jant bi fekk nag. Xam nga dañ naan xale comme néeg la rek, bul ñëpp fanaan nañ ci, waaye nag ba jant bi fekk la fa nag, ah. Kon loolu bépp jeune bu amagul soxna, ñu ngi koy ñaanal borom may ko soxna su baax, tabarakallah, bu mu ko mën a yoree, déggoog moom, am njaboot barkeel. Kon loolu mooy mbir mi ci wàll boobu. Gis nga de, waxtaanee Aadama rek indi na lii yëpp. Gis nga sujet bi ni mu xóotee. Alors léegi damay jeexalee sunu borom subhanahu wa taala, wàccuwaay bi mu jox Aadama alayhi salaam, defal ko lu ñuy wax amaana. Du ma dugg ci détails yi. Defal ko langage, jox ko ay tur. Yéen dégg nga ne ay naming yooyu yëpp noonu, loolu Alquran jiitu na leen ci. Wa allama Aadama al asmaa kullaha, il a enseigné à Adam tous les noms. Loo fi mën a codifier, loo fi mën a naming, foofu la jóge. Cette capacité cognitive à connaître, à nommer, à transmettre, mu ngi ci aaya boobu. Kon gars yi ngandul fii yëpp waaye naming, waaye sa waay code bi, loolu yëpp ci tàmbali ba la. Loolu capacité bu Yàlla def ci doomu aadama, loolu yëpp lu doomu aadama di indiwaat rek la. Kon su ko defee ñu gisee ko noonu, Aadama, borom subhanahu wa taala kon noonu la ko bindee, wàccuwaay boobu la ko jox. Wa laqad karam naa bani aadam, mu ne dama ko teral. Balaa diine di ñëw, balaa économie di ñëw, balaa leen di ñëw, borom bi ne en tant que doomu aadama rek dama ko teral. Loolu tam c'est très important, surtout jamono ji ñu nekk, nga xam ne léegi wuute der ak wuute économie ak wuute dëkk boo dëkk, nangam nangam, tax na ñu bëgg a boddante di guerre, lu ne ñu def ko. Alquran nee na dama teral doomu aadama en tant que rek doomu aadama la. Kon balaa diine di ñëw, balaa réew di ñëw, balaa leneen di ñëw, nañ joxante cër en tant que doomu aadama. Loolu tam c'est très très important. Tey jii ñu ngi wax dañoo moderne, ñu ngi ci IA, ah, ñu ngi dem ci satellite yi, te réglé guñ sax benn problème, mooy nawlonte ci kaw suuf. Ah, kon kay demuñu fenn. Yaa ngi wax progrès, modernité, nawloo sa moroom rek mën a goo ko réglé. Kon progrès bi des na de, modernité bi des na, c'est une modernité instrumentale, technologique, mais ci côté éthique doy na war lool, parce que nawlante déjà mooy wane nite. Kon mbokk yi, mu mel ni noonu la demee. Su ko defee, bu ñu delloo ci Alquran tey, problème yi ñuy dund yëpp, réere li Alquran wax ci Aadama alayhi salaam ak ñoñam moo ñu ko indil. Kon tey dañu war a dellu siwaat ci Alquran, jàngat ko bu baax, jottali ko humanité bi sans complexe, pour ñoo xam ne wax bi waxu borom bi la subhanahu wa taala, te lu mu ñu wax ci Aadama rek noonu la demee. Lañ ca war a jëlee ci ay jàngat, ñu jëlee ko ci, defaraat suñu taxawaay, nekkaat nit, bañ a jéem a nekk lu ëpp nit. Kooku tam défi la. Par exemple transhumanisme, ah, l'homme augmenté, naan dañuy yokk nit.
Xam nga affaire dof mi ngi bëgg a dugg. Waaw, loolu ci affaire dof lañ jëm. Waaw, parce que am technique damay yokk nit. Xoolal l'homme augmenté, li borom bi wax ci aadama ni mel, nga ne na dama koy yokk. Te loolu du guléet de, du guléet. Iblis ci boppam moo njëkk a wax aadama ne mën ngaa yokk sa bopp. Xam naa loolu suñu wax ne mi ngi ci alquran. Mu ne ko yow ak soxna si, sa soxna. Iblis daf ko ni, daf leen ni borom bi daf leen tere garab gi. Xam ngeen pour lan? Pour xam nga li ñu gën a miin fii ci yéen, li ngeen gën a miin mooy lan? Hal adulluka ala shajaratil xuldi wa mulkin laa yabla. Est-ce que du ma la wax garab boo xam ne boo ko lekkee da ngay doo faatu, da ngay dund de façon, da ngay nekk immortel, ba pare da ngay am nguur gu dul jeex. Mais am na beneen bu ñuy faral di fàtte, daf ko wax tamit yaag sa soxna ngeen mel ni malaaka yi. Moom laa wax ci samay téere. Kon moo tax nit saa su ne mi ngi jéem a xeeb boppam, di jéem a nekk lu ëpp nit. Comme tey ji lu ñuy wax transhumanisme mooy loolu. Kon nag suñu bëggee nekkaat nit, dund dund bu tey fii ci àdduna, dañuy delluwaat ci jàngale alquran. Te lii exemple la ci ak bari lu ma bàyyi. Di leen jox rendez-vous ci beneen numéro ci les récits du Coran, tribune du Ramadan. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.